Leen ñaanal leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Muhammad. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Muhammad. Nuyu mbooleem kilifa diine, nuyu mbooleem kilifa aada, nuyu mbooleem kilifa goo xamante ni yaa ngi nekk ci administration. Nuyu nañu ñëpp, ziar ñëpp. Mu ngi noonu, seen émission bu mag baa ngoogu dikkaat na. Dalal fi nag kilifa gu mag, macha Allah, di tagg Seydina Muhammad, waaye itam di ko joobe ci mbindum maam Cheikhna Cheikh Saadul Abihi. Ki nga xamante ni nag dinañ leen ko présenté léegi, wala ñu jox ko mu présenté boppam, ndax nee nañ loo xam-xam Demba, Demba gën laa xam boppam. Kon suñu invité mu ngoog di Cheikh Mouhamed Fadel Samb. Maa ngi laa nuyu, alaaji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Pape, ñu ngi lay fay, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan bu baax ci mbir mi, di nuyu bu baax xalifa généraux yëpp yi nga xamante ni tabarakallahu ñoom la Yàlla subhanahu wa taala jël nës leen ci kanamu jaami. Tabarakallahu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci nuyu bu sell, di nuyu bu baax tabarakallahu ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan KSTV, tabarakallahu, macha Allah. Di nuyu bu baax tabarakallahu suñuy kilifa, suñuy mag, suñuy lépp, ku ci mel ni Mouhamad Samb di taawu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb ak Cheikh Saad Bouh Samb, tabarakallahu. Di nuyu bu baax sama yaay, tabarakallahu, macha Allah.
Mu ngi noonu, nuyoo bi tedd na, teey na, waaye itam am na solo, macha Allah. Kon ñu fàttali leen, yéen a ngi si seen émission seen diine fii nga diine ji, fi nga xamante ni mooy ci KSTV ci diwaanu Mbour. Ñu dalal fi nag ndaanaan bu mag, comme li olof di wax, kéwalu tëb doom jëri bët, le digne héritier de son père. Moom la ñu dalal, muy Cheikh Mouhamed Fadal Samb, di doom ci Cheikh Mbaye Ndiaye Samb. Fadal, ñi ñuy déglu, pour ñu gën a mën a déglu émission bi, war nañu mën a xam yow yaay kan.
Waaw, tabarakallahu, macha Allah, muy lu am solo, Pape, di wax ni Mouhamed Fadal moom mën naa ni benn jëmm la joo xamante ne nii rek juddoo ci keppaaru Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, di jëmm ju xeebu, tabarakallahu, di jëmm joo xamante ni nii Yàlla jël na ko nës ko ci yoon yonent Yàlla Muhammad, muy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñëwit tabarakallahu fekki ay magam ak ay kilifaam ak lépp taxaw di tagg yonent Yàlla Muhammad, mu ñëw jël yoon woowu, jël mën naa ni sax kaala takk ci ndigg li ne day liggéey li nga xamante ni moom la baayam nekkoon, muy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Cheikh Mouhamed Fadel Samb la ñu dalal ci émission bu mag bi ci KSTV. Yéen mbokk internet yi, bu leen deñ di abonné ci suñu site, bu leen deñ tam di seetaan suñu vidéo, di leen ko partager tamit, di ko aimer, waaye itam bu leen fàttee commentaire yi. Mu ngoog, Cheikh Fadal, nuyoo nga, wax nga ni yow yaay kan. Damaa bëggoon rek gars yi am lu ñu la jàppal ci tabala yi, nga nuyu mbokk internet yi ci tabala yi.
Mamadou Abdallah nabi yow laay wayale, yaa di baayu Fatima, nabi yow laay wayal. Mamadou Abdallah, nabi yow laay wayal, yaa di baayu Fatima, nabi yow laay wayal. Sayyidil awwalina wa sayyidil aaxirina, mooy ki fi gën, mooy ki fi raw, Sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wa sayyidil aaxirina, mooy ki fi gën, Sayyidina Muhammad. Danañ la woowee Yaasin, ñi naan kon Taaxa, ñi naan Alamin, mooy ku Ñu wóoloo Seydina Muhammad. Abdourahmane mooy turam, Abdul Majid, Abdul Razaq, Mustafa, Muntaha mooy turu Seydina Muhammad. Sang bi ci Madina, ku ñëw ci tàntam bi, daf lay teral. Rafet ba di yaatali këram, waaw waaw. Ma ne ku ñëw fanaan. Nabi ku ñëw ci tàntam bi daf lay teral.
Waaw, waaw.
Ku ñëw ci tàntam bi daf lay teral.
Lay, lay, la.
Rafet ba di yaatali këram, ne ku ñëw fanaan. Ndeysaan, alayhi salaatu wa salaam.
Yow lay wayal.
Amul moroome, waaw. Ndeysaan.
Nabi yow lay wayal.
Fanaan naa ci sa baas nga may terale Rasulullah.
Lay, lay, la, la.
Fanaan naa ci sa baas nga may terale Rasulullah.
Lay, lay, la, la.
Rafet ba di yaatali këram, ma ne ku ñëw fanaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Nabi yow lay wayal.
La ilaha illallah.
Yaa di baay Fatima, Nabi yow lay wayal.
Yàlla la dooleel Musa xayrul anbiya.
Lay, lay, la, la.
Yàlla ay ki la dooleel Mustafa.
Lay, lay, la, la.
Rafet ba di yaatali këram, ma ne ku ñëw fanaan.
Muhammad Abdallah, Nabi yow lay wayal.
Ndeysaan, La ilaha illallah.
Yaa di baay Fatima, Nabi yow lay wayal.
Ndeysaan. Jaaral ci moom mu doon sa kër.
Lay, lay, la, la.
Nabi mi jaaral ci moom mu doon sa kër.
Waaw, waaw.
Nabi mi jaaral ci moom mu doon sa kër. Rafet ba di yaatali këram, ma ne ku ñëw fanaan.
Ba Abdallah, Nabi yow lay wayal.
La ilaha illallah.
Yaa di baay Fatima, Nabi yow lay wayal.
Xar na weer wa ñaare Rasulullah.
Lay, lay, la, la.
Xar na weer wa ñaar Rasulullah.
Lay, lay, la, la.
Doxloon na garab ga Rasulullah. Wax loo matuma Rasulullah.
Ya Rasulullah.
Ñam naa den ba fees Rasulullah.
Lay, lay, la, la.
Xar na weer wa ñaare Rasulullah.
Ya Rasulullah.
Rafet ba di yaatali këram, ma ne ku ñëw fanaan.
Muhammad Abdallah, Nabi yow lay wayal.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Baay Fatima.
Waaw, waaw.
Nabi yow lay wayal.
Tëdd naa tëdd.
Ndeysaan.
Mënatuma nelaw, waaye xel me
na ci Rasulullah.
Heure bu ma tëddee bi bëgg a nelaw, dootuma mën a nelaw, waaye xel me
na ci Rasulullah.
Ah, bintu waay ni la tana nu bisi yonent bi yaqa baza zaxa zaxa min qubi Cheikh Saad Bouh nee na insaanu ay ni yaxriqu bi damihi wa yarqu wa tarata turaqriqu min tasaqut wara. Salli ala al-muxtar
Julli leen ci moom, ki ku julli ci moom Yàlla du la seetaan.
Julli naa ci Nabi.
Salli alal Muxtaar, julli leen ci moom.
La ilaha illallah.
Ki ku julli ci moom Yàlla du la seetaan.
Julli naa ci Nabi.
Nabi jara wayal.
Ndeysaan.
Moom moo jara tantal.
La ilaha illallah.
Suñu waajaa nga Madina.
Sidina Muhammad.
Nabi jara wayal.
Ndeysaan.
Moom moo jara tantal.
La ilaha illallah.
Waajaa nga Madina.
Waaw, Sidina Muhammad.
Yonent bu ñëw fii.
Ndeysaan.
Am na lu ko Yàlla yi
La ilaha illallah.
Waaye yow mi ne di bee.
Defar jikko.
Yonent bu ñëw fii.
Ndeysaan.
Am na lu ko Yàlla yi digal.
La ilaha illallah.
Waaye yow mi ne di bee.
Defar jikko.
Innama bi is lii xudana makaarima axlaaqi.
Ndeysaan. La ilaha illallah. Kuy defar jikko.
Suñu soppe baa nga Madinatul Munawwara.
La ilaha illallah.
Waajaa nga Madina.
Sidina Muhammad.
Innama bi isu li xuduna makaarima axlaaqi.
Ndeysaan. La ilaha illallah. Sidina
Muhammad.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Foog naa mbooleem internet bu ñuy bàyyi xel ci KSTV bég nga, mbooleem internet bu ñuy bàyyi xel ci KSTV sa xol féex na, leer na, ndax bég nga ci Seyduna Muhammad. Alaaj Fadal noosloo nañu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ne Yàlla wéral baat bi, yaatal dënn bi, yokk succès bi ci daraje Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu seen émission diine ji ci KSTV fii ci diwaanu Mbour. Ñu dalal ci nag ndaanaan bu mag di Cheikh Mouhamed Fadal Samb. Dañuy delsi nag ci question yi. Tabaarakallaahu, gis nañ ñu gars yi jàppal nañ la tabale yi nga am loo def lu am solo, waaye dañuy ñëw ci question bi, carrière bi ci biir kër gi, Cheikh Fadal ak ay magam, Cheikh Fadal ak ay rakkam ci biir kër gi, ndax ñëpp lenn la ñuy tagg Seydina Muhammad. Nan ngay dundee ak ñoom ci kër gi?
Waa tabaarakallaahu, mën naa ni Pape, mbégte rek lay dund ak ñoom ci kër gi. Tabaarakallaahu, Yàlla bëri na ma ak mag yoo xamante ni nii mën naa ni dara ñoru leen dul yoon ci Yàlla Muhammad Alayhi salaatu wassalaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci mel ni sama mag Mouhamad Samb di taawu sama baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, ak ki nga xamante ne nii sama mag la, sama xarit, sama lépp, muy Cheikh Saad Bouh Samb. Tey jii yar nañu ci lan li nga xamante ni moom la suñu baay doon def, muy Cheikh Mbaye Ndiaye Samb. Yàlla na Yàlla yokk yi leeram.
Amiin, incha Allah.
Bi jaahi Rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Barakallahu, suñu mag yooyu Yàlla boole nañu ak ñun, boole nañu ak moom ñoom ba tabarakallahu lépp loo xamante ni nekk na muy doon lu baax, ñu ngi ñu ciy tette, yar ñu ci, téye ñu ci. Yaa ngi dégg? Barakallahu, duñu xool dara loo xamante ni lu ñaaw la ñu koy teg suñu kaw wala ñu duñu ko def. Bu ñu naree jàdd yoon sax ñoo ñuy jubbanti, teg na ci yoon bi. Kon mag yooyu Yàlla na Yàlla guddal seeni fan.
Amiin, incha Allah.
Yokk leen, may leen ay wér ci barke yontu Yàlla Muhammad Alayhi salaatu wassalaam.
Amiin, ndax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu Cheikh Mouhamed Fadal Samb. Yaakaar naa ñu fàttali leen yéen a ngi seen yéen ñi ñuy doog di dab ci suñu télé bu mag bii di KSTV, yéen seen émission diine ji. Ñu dalal ci nag kàngam bu mag, macha Allah, di xale boo xam ni macha Allah mu ngi ci yoon, Yàlla na àggale ak jàmm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mais Cheikh Fadal, dañuy ñëw Cheikh Fadal Samb ba tey ak carrière am. Gis nañ ni parfois nga jël ay way bind ko, génn ay way def ko ci ay single, gars yi di béggee, soppe Seydina Muhammad yi di ko béggee. Fadal, source inspiration am lan la? Day tëdd di affaire di ñëw ci boppam, wala day dugg studio rek affaire yi ñëw ci boppam mu daal di kii, wala daam ku koy bindal di ko jox?
Waa loolu Pape, mën naa ni suñu borom la subhaanahu wa taala mooy def loolu, ndaxte tabaarakallahu mën naa ni Fadal lu mën tey ji mooy li ma la wax sànq rek, lépp rek Yàlla nga ko awale ci baayam Cheikh Mbaye Ndiaye Samb.
Dëgg la.
Tabaarakallahu, ki nga xamante ni bu mosaana sox dugg ci gaal Dégg moteur gaal gi noonu muy riiree noonu, mu di ci fenti air, muy sama baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb. Bu juróo doom mu mel noonu wàcc na. Tabaarakallaahu, ba tax na ñun loolu nag mën naa ni doon la rek, tabaarakallaahu. Waaw, loolu Yàllaa koy def, macha Allah.
Kon daal yow sa source inspiration du nekkul gars yi dañuy bind way yi jox la ngay way, kon yow yaa koy xalaatal sa bopp daal.
Waaw, dinañ xalaat nag toog bind, waaye bala moo génn am nañ ay kilifa. Dinañ waxtaan ak ñoom ba xool ba pare. Bu normalee ñu génne. Bu normalul nag duñ génne. Waaw.
Fadal fi mu ne mu ngi ci carrière am. Léeg-léeg mu génnee single. Ndax dafa gum na album, ndax dafa gum na ay clip ak yu demee noonu?
Waa, album bi tabaarakallaahu ñu ngi ci doon jéem a liggéey. Mais dañoo taxaw posaat tuuti.
Lu tax loolu?
Xaar parce que dafa am yu bari yuñ ci war a def. Incha allahu rabbi, te bis bu génnee rek dañu bëgg mu doon loo xamante ni bu génnee rek ñëpp dinañ ci kontaan ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
alayhi salaatu Dafa gum na ay clip?
Waaw, def na ñett. Ñetti clip, waaw.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan.
Noonu baax na. Mais Fadal, gis nañ ni xale yi léegi ak mag ñi sax yamatuñ ci dem ci tànt yi di jàng. Ñu ngi def seen xel dem ci saal yi. Ñu ngi dem seen xel yi def ay tournée nationale. Def seen xel def ay tournée internationale. Est-ce que loolu mu ngi ci yow?
Waaw, bu baax a baax a baax, tabaarakallaahu, ndaxte rêvé naa yóbbu génn ko ci mbedd yeeg yooyu. Dugal ko ci saal, yóbbu ko foo xamante ni tabaarakallaahu amaana tak yonent bi yeggul foofu.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye ñun dinañ jéem a fexe def le tout, même buñ ko mënul sax, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ñu yóbbu ko foofu, incha allahu rabbi. Lépp rek ngir yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
alayhi salaatu Mu ngi noonu, émission diine ji fii ci KSTV, ñu dalal ci nag comme ni ñu ko waxee, koo xamante ni macha Allah mu ngi ci yoon, na ko ñëpp ñaanal mu àggale ak jàmm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di Cheikh Mouhamed Fadal Samb. Pour présenter leen ko, doomu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, waaye di rakk ci Cheikh Sadbou Samb, moom la ñu dalal tey ci émission diine ji. Tabaarakallaahu, di sant gars yi nga xamante ni ñoom ñoo ko dar ci tabala yi, ñu ci mel ni suñu doom Cheikh Mbaye Ndiaye Samb mu ndaw, suñu doom rek la àndal ak Alaaji Njuufa, ñu ngi leen di nuyu, Alaaji Baye Momar ak suñu soppe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Samb. Tabaarakallaahu, ñooñu la àndal ci li nga xamante ni mooy tabala yi. Mais Cheikh Fadal, da ngay ñëwaat tuuti rek ci benn air bu gàtt rek wala ci matu mu bañ a ànd ak tabala yi, ndax am na ku ma ni Fadal dëgg-dëgg way yi mu ànd ak tabala neex na, waaye itam mu def matu moo ma dàqal. Te ñoo ñëpp ñàkkul dinañ suivre émission bi, te moom dafa am opportunité mën a wax ak ñun. Am na ñeneen ñoo xamante ni bëgg nañ ko te xamuñ nuñ koy waxee, ñooñu ngay defal benn matu incha Allah.
Sayyidil awwalina, njool Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil awwalina wa sayyidil axirin, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil kawnayni wa sayyidi saqalayni wal farayni min urbi wa min ajami, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa saafiul wara, yow yonent bi, yow yaay, yow yaay, yow yaay ki texel jàmm keroog yamal xiyaam, yonent Yàlla Muhammad.
Billahi.
Yow yaay ki Yàlla taarale, yaay ki Yàlla sagale, duñ la mësa na table, yow yaa Rasulallah. Xanaa xamuloo ni ab yeneen su musaan na ñëw, daa koy déclaré ak ñëwam, mbaa muy yëgle, mbaa muy leer lek ñëwam. Nabi mi may joobe Yàllaay Seydina Muhammad xusa nabiyana bi xasratin xisaal lam yuxtanum xatu wala zilal wal ardu ma lépp lu mës a génn ci moom yonent Yàlla Muhammad. Suuf si day wanu loole wal ardu ma yuriju min damdali kaza zuba mantani nabi man xalfa yara kama yara tanamu aynu wal qalbu la yanam lam yatasa lam yatasa lam yatasa lam yatasa. Na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Sang ba ca Madina mi waay su ma saana jàkkaarloog yow bare dawul reetaan bay xaqataaye bu saami waay waay da daan muñ muñam gu rafet ga moom Seydina Muhammad mi may way su ma saana muñ muñ ñam gu rafet ga sakere Yàlla waa leer ga jee bay ko gën a leer lamp yi za takallama xaraja nooru min bini sanaya duñun duñu momee waa jaaga tëdd Madinatul Munawwara sag ba ca Madina góor ga nee na yaa laylatal asfarat an yawmi mawlidihi yonent bi ma za jallati min alxayraati wa ni'ami. Sag ba ca Madina, sag ba ca Madina, sag ba ca Madina, sag ba ca Madina, yaa gën ñi, yaa gën ñëwoon, yaa gën ñi bëgg a ñëw Rasulullahi saami may way ñu wayoon nan sag ba ca Madina Seydina Muhammad sang ba ca Madina njool Makka yaa leen gën.
Njool Makka yaa leen gën.
Imam al-Haramayni Musaami way way sang ba ca Madina ku la mës a ñaawal ñaawe waaye doo fi ñaaw ndax Yàlla la dooleel, Yàlla la taaral. Afirus liman bi xaasim sabo xaraamun alayhim naanu xalbun tuhibbu. Bépp xol bu bëgg Rasulullah sa yàpp yaram wi araamal na safara. Gille waay duñu moom Seydina Muhammad sag ba ca Madina jol man ka yaa leen gën. Ñu wayoon naan
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu ñu woy yoneen daa guddi te ku nekk xam na ni émission ci temps la. Tabaarkalaaw mbokk internet yi, foog naa ni kontaan ngeen, bég ngeen ci lii. Tabaarkalaaw li may faral di wax daal, ku sa kontaanukaay amul problème rek, lii diñ ci kontaan. Te nag alaaj Fadal loolu daa bëri ñi nga xamante ni seen kontaanukaay yi day xaw di paan. Tabaarkalaaw waaye ku sa kontaanukaay paanu rek, billahi kontaan nga ci lii. Yal na Yàlla barkeel ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mais Fadal dafa am ba tey lu soppee di wax di la ko reproché, nee na yow neexoo jot, da ngaa naqaree jot. Léegi Fadal digganteem ak soppeem yi.
Ndeysaan waaw, loolu Pape bari na sax ñu koy wax, waaye ñu ngi ciy tuub bu baax di jégalu, di wax ni mën naa ni ñaan rek, olof nee na ñaan rek bu nangoo Day sonal borom. Tabarakallahu, li ñuy tënk du dara lu dul rek guddi gu jot ak bëccëg gu jot ñuy taxaw ci tant yonent Yàlla Muhammad Léeg-léeg mën naa ni waxtu wu ñuy dugg ci kër gi presque 5 heures du matin dina jot.
sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarakallahu, wala 7 heures du matin. Lépp rek dara du ko waral lu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mooy waral buñ ñëwee léeg-léeg wàllum téléphone bi duñ ci mën di nekk, dañ koy daal di teg ne rek, ndax mën naa ni kat tagg yonent Yàlla Muhammad am na lu mu xaw a laaj. Xam nga li ma wax bu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu nag mën naa ni ñu ngi koy tub bu baax.
Mais tagg yonent bi.
Waaw.
Xam nga wax nga nag ba indi li ñuy wax campé nga.
Ndeysaan.
Tagg yonent bi dafa am lu mu laaj. Lan la?
Waaw, lim laaj tabarakallahu mooy yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na nga ne ci di tagg yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laaj na tuuti nag nga sàcc sa bopp tuuti di dallu. Waaw, ndax mën naa ni boo ko dee def mooy waral sax ngay gën a mën a am appétit pour ñëw taxaw gën koo mën a tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mais est-ce que loolu rek la laaj?
Waaw, loolu la laaj, laajul leneen wallaahi.
Kon mu ngoog, dama koy ba sama booy la.
Ndeysaan.
Dama koy bañ a sës ba ci mur bi. Ndax xam naa ni kon tubaarkàlla. Kon mi ngi noonu émission diine ji fii ci KSTV doon nag mbokk internet yi, yéen ñi ciy bàyyi xel, yéen annonceurs yi da ngeen di gaaw ñëw indi seen produit, ndax lu KSTV wanewul rek baaxul. Waaw, loolu moom man maa ko wax, j'assume mes responsabilités. KSTV lu mu wanewul baaxul, indi leen seeni produit, indi leen seeni lépp, wane ko ci KSTV. Bu ko defee mooy chaîne bi nga xamante ni moom la ñëpp di seetaan, tabarakallahu macha allah. Yal na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Fadal, invité naa la, invité ti la, laaj la ko mais doo ci tontu. Mais tey nag dama bëgg nga dimbali ma rek nga tontu ci, mooy sa diggante ak ñi nga xamante ñooy tàggat Seydina Muhammad yi. Dañ ciy ñëw ci laaj bu njëkk bi nan la demee, laaj bi ci des nag buñ ci accès dimbali ma rek ba nanga ko tontu. Mais bi may njëkk a laaj mooy sa diggante ak ñi tàgg Seydina Muhammad.
Waaw Pape, loolu dafa am solo li nga ma laaj noonu, ndax mën naa ni sama digganteeg ñi nga xamante ni dañuy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam,
alayhi wa sallam,
xaritoo la goo xamante ni nii Yàlla def na ko ak yonent bi Ba maag ñoom tabarakallahu foo ñu fekk fu ñu toog dañuy def nii, dañuy jaxasoo, boo ñu gisee da nga naan ñii ñoo bokk ndey ak baay.
alayhi salaatu wasalaam. Dëgg la.
Sama morom yi nga xamante ni dañuy tagg yonent Yàlla Muhammad baax nañ, Pape, oyof nañ, bëgg nañ kan yonent Yàlla Muhammad comme ni ma bëggee yonent bi.
sallallahu alayhi Sallallahu alayhi wa sallam.
Amaana ñu it noonu lañ bëggee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jàmm rek lañu sekk. Ñu bëgg ma, ma bëgg leen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mais da nga ni say xarit lañ, mais kan moo ci sa xarit?
Ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Non Fadal.
Wallaahi.
Olof moo ni tàggee boo gis am na jàppal ma diw. Xam nga ñëpp say xarit lañ, mais am nga ci xarit?
Waaw, dëgg la. Moo tax ma lima la lima la lima la lima ne la ñoom ñëpp samay xarit lañ, ndax du kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu
Ndax ñoom ñëpp tabarakallahu koo ci gis ku ne léeg-léeg ñu ci ëpp fii, surtout Mbuur gii, lu ci ëpp nabien yu bëri.
Dëgg la.
Dañuy ñëw sama kër Baye Cheikh Mbaye Ndiaye Samb. Lu ci ëpp sama nekk la ñuy toog. Ku ci mel ni ñoom àll ak ñoom Samba ak gaa yi tabarakallahu, ñoom naagoog ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte yëpp, gaa yëpp ñëw toog sama néeg. Bu ñëw ñu teg ataaya ji waxtaane yonent Yàlla Muhammad Alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal doon na diggante boo xamante ne daal macha allah.
Macha allah.
Waaw, yal na Yàlla gën a sàmm diggante bi. Ba ngeen dem ba lu ne xaj seen diggante, ba mayante bi màkk xaj ci, ba tuddante doom xaj ci, incha allah Yàlla mën na ko. Te Yàlla musal leen ci seytaane ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mais Fadal, kan mooy sa idole?
Waaw, sama idole mën naa ne sama papa nag mooy sama idole. Waaw, sama papaay sama idole tabarakallahu. Man moom rek moom ma doy sëkk tabarakallahu, mooy sama idole, moom rek laay roy. Waaw.
Ndeysaan, am nga fulla nag. Doon dañ lay jox rek nga joxe sa kàddu gu mujj ci émission bi, ñu ñëw tàggatoo ba beneen incha allah.
Waaw, tabarakallahu, di gërëmaat bu baax sama yaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, ku ci mel ni Cheikh Jili ak Baye Mamar ak Ndioufa ak kay nga xamante ni moom lañ tuddee sama baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, muy Cheikh Mbaye Ndiaye. Di leen ñaanal Yàlla def leen ay mag magu lislaam, guddal seen fan, yàggal leen fi, may leen wér ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di la ziare baax, di ñaanal sama soppe yëpp gudd fan ak wér, Yàlla defal leen jàmm. Sama yaay mama Yaasin, Yàlla guddal say fan, yokk la, may la wér. Mama Xalifa si tabarakallahu, Yàlla na seen jàmm yàgg ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin. Alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu, diine ji fii la woon ci KSTV, ñu àndoon ci ak Cheikh Mouhamed Fadel Samb. Di ñu def nag émission boo xamante ni macha Allah, foog naa ni ku ko seetaan di nga kontaan, waaye ku ko seetaan di nga xam kan mooy Cheikh Mouhamed Fadel Samb. Waaye itam émission bi ko seetaan bég nga ci Seydina Mouhamed, ndax bàkk na fi yonent bi ba xol yëpp daal di tooy. Di leen sant, di leen gërëm, yéen mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci KSTV. Di sant nag toute l'équipe technique bi nga xamante ni moom la ñu àndaloon, ku ci mel ni Alaaji Pape Dabo nekkoon ci cadrage bi, ba tey Alaaji Sidi Bara Seck, waaye nag ki newoon ci wàllu son bi di Serigne Gora Ndiaye mu Serigne Mourtala Juma, ñu ngi ko nuyu di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu mbooleem, di jaajëfal mbooleem ñu jàppoon ci liggéey bi, ñiñ tudd ak ñiñ tuddul ñëpp te nekkoon ci liggéey bi ci li nga xamante ni mooy wàllu technique bi. Ki leen doon présenté nag émission bi di seen xarit, di xaritu képp ku bëgg lu baax, di seen soppe, di soppe képp ku bëgg lu baax, di Pape Samb bu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Leen di daje ba beneen yoon ak jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba beneen yoon ak jàmm, incha Allahu taala.
Mamadu sunu waaja
Ngay nelaw, waaw waaw, yee Mamadu sunu waaja ngay nelaw.
Al Mustafa Ku ñëw mu teral, ku ñëw mu defar ba ngay defaraate xayru naas.
Yoo Mamadu sunu waaja.
Al Mustafa Yonent bi, ku ñëw mu teral, ku ñëw mu defar ba ngay defaraate Waaw waaw.
Nabi, xayru naas. Yoo Mamadu